Almaqaamatu arrabiatu wal ishruun, maqaama 24, alqatiiya. Ku jëkk qatiatu rabi, da koo askane qatiatu rabi. Yaaw nasab boo koy jokk ci baat boo xam ne murakkab la, bu dee tarkib isnaadi lu mel ni shaaba qarnaaha, ca sadru ba muy baat bu njëkk ba fa ngay def yaaba, da nga naan shaabiyun. Wala bu doon tarkib masji kadalika lu mel ni baala bakku, da nga naan baaliyun. Wala xadra mawtu xadariyun ngay wax. Bu fekkoon ne nag murakkab tarkib idaafi la, tarkib idaafi muy ñaari baat yu daafante, lu mel ni abu nangam wala ummu nangam, abu bakrin wala ummu kalsum yu mel noonu, ci bakru ji wala kalsum bi ci la ñu xamee baat bi, moo tax ci baatub ñaareel bi ci ngay def yaaw nasab ne bakriyun. Waaye lu mel ni qatiatu rabi moom it tarkib idaafi la, ci baat bu njëkk bi ci lay maarifa woo, moo tax foofu ngay def yaaw nasab ba qatiiyun, alqatiiyatu, alqatiiyu mu tanis ko ngir sifa la ci loo xam ne mu annas la. Kon almaqaamatu rabiatu wal ishruun alqatiiya, ci yaaw nasab wansub li sadri jumlatin wa sadri ma rukkiba masjan wa lisaanin tammima idaafatan mabduatan bibnin aw abi aw ma lahu taarifu bisaani wajab fima siwa hada nsuban lil awwali, fima siwa hada unsuban lil awwali mooy qatiatu rabi bi ci baat bu njëkk bi ci la ñuy def yaaw nasab bi. Maalam yuqaf labsun ka abdil ashhali, bu ak lënt naree am nag abdu nangam, boo defoon yaaw nasab ci abdu ji kenn du xam la ngay nasab lan la, moo tax ca la muy maarifa woo muy baatu ñaareel bu baax fa nga koy def. Xakaa nettali na alxaaris ibnu hammam qaal, xakaa nettali na alxaaris ibnu hammam qaal nee na aachartu àndaale naa bi qatiati rabici ca qatiatu rabi. Qatiatu rabi mooy turu dëkk bi, moom la askane maqaama bi alqatiiyatu. Àndoon naa ak ay nit dem fa fii ibbaani rabi ci jamonoy lolli. Qatiatu rabi nee nañ ab dëkk la ca Bagdad, wala barab la buñ xam ca biir Bagdad. Bagdad mooy aasimatul Iraq, tuddee woon na ko Madinatu Salaam, dañ ko tuddee ba tey Bagdad bi daal al mujama. Àndoon naa fa fii ibbaani rabi. Ibbaan mooy ci jamonoy rabi. Rabi benn faslu la ci fusulu sana, al fusulul arbaa. Alquran tudd na ci assayf ak ashita, rixlat ashitaai wa sayf. Am na faslu alxarif ak faslu arrabi. Ñeenti faslu yi bu ci nekk ñaata weer la? Bas bu ci nekk ñetti weer, bu ci nekk ñetti weer nga boolante ko muy 12 weer di at. Léegi nag ci faslu rabi mooy jamonoy lolli, at mi dafa am ñeenti faslu, faslu bu ci ne rek bokkul ak morom ka. Bu dee ci wolof xam nga noor, nawet ak lolli ak cooroom. Ñu bari nag noor ak nawet dong lañ xàmmee, jàpp ne moom buñ nekkul ci noor rek ñu ngi ci nawet. Waaye diggante nawet bi fi muy jeexee ba noor bi dugg am na rabi muy lolli. Am na it ca diggante noor ba fa mu jeexee ba nawet di ñëwaat faslu chita. Léegi ci jamonoy rabi laa àndoon ak fityatan, achartu maf'ul bi mooy fityatan, jam'u fatan. Sami'na fatan yadhkuruhum Innahum fityatun amanu bi rabbihim asxaabul kahfi wa raqib. Fityatun mooy jamu fata. Fata bu dee góor, bu dee jigéen ñu ne fataatun, fatayaatun di jamu bi. Àndoon naag fityatan wujuhuhum yoo xam ne seen xarkanam ablaju moo gën a taaru min anwaarihi ci tontóori rabiix bi. Anwaar jamu nawru, mooy jamu nawru, nawru mooy tontóor. Wa axlaaquhum seen jikko abhaju moo gën a leer min azhaarihi ci ay fleuram. Ay ndaw yoo xam ne seen jikko gën a taaru, gën a neex fleur yi am ci faslu rabiix. Wa alfaaduhum seen kàddu araqu moo gën a sew min nasimi asxaarihi ci ngelawul nasimu njëlam. Nasim mooy ngelaw lu neex loolu di upp ci jamonoy njël. Seeni jikko ko dàq, seen baat ya ñuy wax a ko dàq. Faj talaytu ma niir, ma gis minhum ci ñoom maa loo xam ne yazri dana xeeb. Yazri zara yazri mooy dana xeeb bir ala rabii ci lolli azahiri bay aji bëri fleur. Gis naa ci ñoom jikko yu neex, wax yu neex yu dàq ba xeeb na lolli beeg li muy taaru taaru. Wa yuxni, waaw, wa yuxni dana doy an rannaatil mazahiri walis rannantaluk misigukaay. Mazahir mooy jamu mishar, mooy xeetu xalam, bant yi li ñuy xalamee daal. Wa kunna nekkoon nañ taqaasam naa di gëñante, ku nekk ñun daa gëñal ay moroomam ala xifdil widaat ci wattu cofeel gi. Ku ne gëñ na daal ñun nañ wattu suñu xaritoo, suñu soppante, bu dara tax mu yàqu. Wa xadril istibdaad ak tere jagoo. Buñ ne istabadda bi kaza wa kaza mooy loo jagoo, loo xam ne da nga ko doon bokk ak nit ñi nga jagoo ko yow kenn walis leen. Loolu nag jikko la joo xam ne ju bon la, am na ci buur yi ñu koy def, di àtte am réew ci anam goo xam ne neexul waa réew ma, seen coobarey bopp, seen sañ-sañ rek la ñuy jëfandikoo, seen maslaha shaxsiya muy seen intérêt personnel moom lañ jiital ci lépp. Wa an laa yatafarrada ak mu bañ a wéet ahaduna kenn ci ñun biltidaasin ci neex, maanaam kenn ci ñun bu amee lu neex na ko bokk ak ñëpp, bu dee lu ñuy jariñoo la wala sax wax ju neex bu ñëw nettali ko ñëpp mën koo bànneexoo. Loolu lañ kóllëre wante woon gëñante ko. Wa kunna taqaasam naa dañoo gëñante woon ala xafdil widaat ci wattu cofeel gi, wattu soppante gi, wa xadril istibdaat ak tere jagoo walis ñeneen ñi, waan laa yatafarada ak bañ a wéetoo ahaduna kenn ci ñun biltidaadin ci lu neex, wala yastasira du ko jagoo. Istisaarit safaan ba di isaar. Isaar mooy li nga bokk ak nit ki wala sax li nga moom bàyyee ko ñeneen te muñ yow. Loolu jikko ju alxuraan tagg la, Yàlla melal ci saxaaba yonent bi ridwanullahi alayhim, wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Ñoom daal luñ ñàkk-ñàkk, luñ son sonu, lañ am ak néew nangu nañ koo jox ñeneen te muñ. Safaanam mooy istisaar, la nga bokk ak nit ñi nga far ko jagoo bàyyi leen yow kenn. Loolu mooy jikko ju ñaaw. Waaw, bala ngaa jàll nag, isaar ak li muy baax baax mooy ci yi ñuy jariñoo ci àdduna, waaye isaar ci jaamu Yàlla amul. Ci misaal, ñëw nga jullekaay bi, sàppi gu njëkk gi moo gën, moo ëpp tiyaaba. Nit ñëw nga may ko sa place, yow génn dem ci sàppe ñaareel, loolu njuumte lu mag la. Bal sàppi gu njëkk yi dañ ko war a njëkkalante, ku ko bëgg na teel a ñëw. Waaye isaar ci ay jaamu Yàlla loolu kenn santaane wu ko. Wala yastasir walaw bi rasaas, doonte ñepp ñeppal la. Rasaas mooy taw bu tuuti rek, xam day toq ay ndox rek, lu nit am lu mu néew néew rek nag ñëw ñu bokk ko, loolu la ñu waxoon.
Fa ajmaanaa, ñu dogu, fii yawmin, ci bés boo xam ne sama yëkkatiku na dajnuhu aw xiinam, wa nama yokk xusnuhu ab taaram, wa xakama àtte bil istibaaxi ci ndékkee sàngara musnuhu aw niiram. Bés boo xam ne daa xiin rafet lool, naankat yi bu ñu xëyee ni jaww ji bindoo, seen xel yëpp ci sàngara lay nekk. Wa xakama bil istibaaxi musnuhu. Waaw, xam nga saboox, saboox mooy naan ci waxtu suba, asharaabu waxtu sabaax, wala alxabuuq, xabuuq mooy njoganaloo sàngara, asharaabu fil masa. Léegi baat yi la ñuy tëgg: iftaala, istabaxa, ictabaqa, masdar yi ñëw muy istibaax wala ictibaaq, muy ndekkee sàngara wala njoganaloo sàngara. Xalaa an naltahiya, ci ñu soxloo, bil xuruji, ci génn. Waaw, tey daal dañoo bëgg a def benn sortie, génn ila baadil muruj, jëm ci lenn ca tool ya, lenn ci jàtt ya, tool ya. Li nu sarri'a, ngir nañ boyal an nawaadira, xoolukaay yi, fi riyaadi, ci toolu dër ya, an nawaadir ya di way natox, ngir ñu mën a boyal suñuy bët xool tool yu taaru yeeg fleur yi ci àll beeg ni mu rafetee. Riyaad mooy jamu rawda, muy xadiqa wa xadaiqa xulba. Waaw kay, bu fekkee tool bi dañ ko miire wala ñu ñag ko ba defal ko benn bunt, wala ñu tuddee rawda, wala xadiqa. Waaye tool boo xam ne ma ngi ci àll ba noonu rek, dara waru ko, muy bustaan wala ab mazraa, bayukaay, jamu mazaari. Fi riyaadi an nawaadir, an nawaadir jamu la ci an naadira, wujuhun yawma idin naadira, naadira mooy yu nëtëx, yu naat. Wa nasxula, ñu daas nammu, ñu nammu xëcc alxawaatira, xalaat ya, bi cheymil mawaatiri, ci séentu niiri taw ya. Mawaatir nii sifa la ci mawsuuf bu ñu xasaf, yaani bi cheymi suxubi almaatirati. Almaatira moom lañ jam muy almawaatir wala almumtirati. Bi cheymil mawaatiri, ci séentoo taw ya. Fa baras naa, ñu génn, wa naxnu, te fekk ñun, ka shuhuri, ñi ngi toll ne weer yi, iddatan, ci ab lim. Maanaam ñun ñaata lañ? 12. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran. Wa ka nadmaanay Juzayma, ñi ngi mel ni ñaari way naanaa lay Juzaymatul Abrash. Juzaymatul Abrash benn buur la woon, am ñaar ñum daan toogal di waxtaan ak ñoom, di bokk ak ñoom di naan, muy Malik ak Xaqil. Yoo xam ne Juzayma daa amoon benn jarbaat. Benn bés jarbaat ba génn, nee nañ jinne yi jàpp ko. Juzayma yónnee gàngooram, ñu seet seet ba sonn, diir bu yàgg kenn mënu koo gis. Jëmmi jamono Malik ak Xaqil moomu tukki woon bay ñëw rek dajeek ngóor sa muy jarbaatu Juzayma ba. Jarbaatam boobu mooy Amr ibn Uday. Ñu far ko indaale ko, bi ñëwee indil ko buur bi Juzayma. Buur bi kontaan lool, ne leen: "Wax leen lu ngeen bëgg rek, ma defal leen ko." Ñu ne ko: "Ñun liñ bëgg mooy ñu taqoo ak yow, doon ñu sës ci yow, di toog ak yow jamono ju ne." Buur bi nangul leen lool. Nee nañ nekk na ak moom, wala buur bi nekk na ak ñoom lu ëpp 40 at. Waaye nag ay nit moom lu ñu taqoo, lu ñu ànd ànd yàgg yàgg rek tàqali ko, bu dul dara yi daañ dee, te bu kenn dee rek ñu tàqali ko. Moom la shaa'ir ba woon: "Alam taalami an qad tafarraqa qablana nadima safain malikin wa aqili." Alam taalami, xanaa xamoo yow soxna si, an ci neey qad tafarraqa qablana, njëkk may tàqali ko yow, tàqali ko woon na nadima safain, ñaari way naana lay xaritoogu sell, muy malikin wa aqili. Loolu moo tax nag arab yi di joxe masal ci ñaar ñu yàgg ànd, muy Malik ak Xaqil, moom nañ ànde woon ak Juzayma. Ñi ngi meloon ni ñaari way naanale Juzayma ya mawaddatan, ci cofeel. Ñu génn ila xadiqatin, jëm ci benn toolu dër, aqadat, boo xam ne jàpp na zuxrufa ak taaram, tool boo xam ne taaru na ba ab taaram mat, wa zayyanat, taaru na, wa tanawaat, xeetu azahiruha, ay fleuram, wa talawanat, couleuru, xeetu fleur bu ne, couleur bu ne nga fa. Wa maana, te ànd naag ñun, alkumaytu, Jàkkeer waa ashamuus bay aji foñ, fas wuy foñ moom lañuy melalee ashamuus, fas wuy bañ. Alkumaytu jàkkeer xeet la ci xeetu fas yi, waaye nag fii alkumaytu jubluwul ci fas woowu, lim ci jublu mooy sàngara. Alkumaytu ashamuus bay aji foñ. Ok, dañuy nettali ne benn waay dañ ko gis mu mel ne ku am ay xureeku xureeku gaañu ci kanamam. Ñu ne ko yow loola def li? Mu ne jamaxa bii alkumaytu. Jamaxa mooy màmm na bii ak man alkumaytu. Loolu boo ko waxee nit ñi dañuy yaakaar ne daa waroon fasu jàkkeer mu màmm ak moom daanu moo ko gaañ. Waaw, fekk ñoom naankat yi ak ñiy jëfandikoo yenn yi dañuy faral di am baat yu ñuy jëfandikoo xam ñoom it neen dañ déggante, waaye naankat yi xam nañ ne li mu bëgg wax mooy damaa màndi woon. Mu ne jamaxa bi alkumaytu. Waaja ne ko law xaranta bihi al ashhab lamma jamaxa bik. Boo ko lënkale woon ak ashhab muy fasu kémbu Dakar dana koy firi, waaye nag moom fii ndox la ci jublu, maanaam bu sàngara sa boo ko njaroon def ci ndox mu bari rek doo màndi ba muy bay gaañu noonu. Law xaranta bihi al ashhaba lamma jamaxa bik. Kon wa maana ànd ak ñun alkumaytu ñollu sàngara, wax naa la ba tey ci wolof ñollu, wolof ñollu lay wax. Sàngara waxi séeréer la, ngara ci séeréer mooy ñëw na am déet. Dañuy wax ne ka leen daan jaay sàngara moo tuddoon Jean, buñ ko séeréer naan Jean Ngara, Jean Ngara, sans ñëw na, sans ñëw na. Moo tax wallahul mustaan, réew mi mel na ni yéen séeréer yi yéen fi njëkk naan sàngara. Wa maana alkumaytu ashamuus bay aji foñ, wa suqaatu ak way nandal ya ashamuus ña mel ne ay jant, ñi ngi ànd ak ay jigéen yu taaru mel ni jant. Washaadi ak aji jooru waykat alladi ba nga xam ne yutribu dana sigirloo assaamia aji dégg, wa yulhiihi dana ko soxlal, wala wa yulhiihi dana ko dugal ci am pox, dana ko folo. Ñi ngi ànd ak waykat boo xam ne daal bu yëkkati rek ñëpp dégg. Wa yaqri dana berndel kulla samin bépp dégg maa la nga xam ne yashtahihi dana ko sopp. Fala mat ma anna ba dalee binaa ak ñun aljuluusu toog ga, wa daarat wëndeelu alaynaa ci ñun alkuusu kaas ya. Biñ toogee ba kaas yi commencé wëndeelu, waxalal la sataxlu ñëw duggiinu duggu àndut ak benn dengi dengi. Sataxlu na alaynaa ci ñun zimrun benn jàmbaar, xale yi nekk na ci kawam timrun ay sagar, benn waaye ñëw ak ay sagaram. Fa tajahamnaahu ñu sib ko lool, tajahumal xiidi kem sibug jongama ya ashiba way bejaw ya. Nga tajaham naa xam nga fi'lu faa'il la, xuugi lan la bas maf'ul bi mabni ala dammi fi mahalli nasb. Tajahuma maf'ul mutlaq mansub bil fatha wa mudaaf al xiidi mudaaf ilayhi majruur bil kasra, ashiba maf'ulun bihi mansub bil fatha. Masdar bu daa faa'ilam jéggi na sa maf'ulam, tajahum masdar la, lii faa'ilam ci maanaa mooy alxiit, jonga way ñoom ñoo sib ashiba way be jaaw ya. Masdar bu daa faa'ilam jéggi nasab maf'ulam. Fa tajaham naaw ñu sib ko tajahumal xiidi kem sibuk jongama ya alxiidu, borom yaram wu nooy wu naat mooy ayat, bu dee jigéen xaydaau, alxaydaau moom lañ jam mooy alxiid, alxiid xam nga li wax de. Naka noonu ashib kadalika ashyab mooy borom bejaaw, dañ koy bu dee jigéen dañ naan shaybaaw, boo ko bëggee jamu muy ashyab ak shaybaaw yëpp danga naan shiib. Ashiba way bejaaw ya. Wa wajat naa ñu fekk safa yow mi naa sellu suñu bés bi xad shiiba raxeef na ko, ñu ne bés bi day tey naroon naa neex waaye yàqu na ndax ngóor seeg yërëm yu salte yi. Illa annahu lu dul naka moom sallama nuyoo na taslima ulil fahmi kem nuyoog boroomi dégg. Wa jalasa mu toog yafuddu di toj di tasaare. Al faddu mooy nga toj mbir mi mu tasaaroo, kaas bi verre bi toj nga ko mu tojati ko ba tasaaroo, loolu mooy faddu. Walaw kunta faddan ghalida al qalbi lan faddu, kon ñu tasaaroo min xawlik.
Lan faddu danañ tasaaroo. Loolu mooy al infidaad. Nee na wajara sa mu toog ya fuddu di toj lataima nasri, ndabi gëtti wisar wa nazmi ak way. Allatimatu mooy ndab li ñuy def gëtt gi, parfum bi, ndab li mu nekk mooy allatima, moom lañuy jamu allataim. Maanaam mu ngi wax wax yu taaru, yenn yi wisar, yenn yi way, lépp taaru neex mel ni gëtt. Wa naxnu ñun nag nan zawi ñi ngi ngëbu minim bisaati yi ci ak tàllaloom. Ni mu ñëwee rek tàllalu mel ni ko bokk ci ñun di wax, ñun ñu ngi téye suñ bopp, bëgguñ mu jaxasoog ñun. Wa nan bari ñu ngi gaar li tay bisaati ki ngir lem tàllal ak laltaayam, ñu bëgg koo lem, bëgg koo wàññi. Ilaa an xanna ba way shaadina aji jooro suñu waykat bi yëkkati kàddoom, al mu'rib kay aji indi lu yéeme, yaani alladi yati bil gharib, agraba bi maana ata bil gharib. Suñu waykat bi nga xam saa boo woyee wax lu yéeme, bi mu wayee wa mugarriduna, suñu aji wayal ji ba tey al mutribu kay aji sigirlu woo, mu ne ilaama suaadu laa tasiliina xabli wala tawiina lii mimma ulaaqi. Ilaama ba kañ, ilaama ba kañ, yaani ilaa mata, li fi nekkoon mooy ilaama. Waaw, waaye maaw istifham bu ko xarfu jar jiitoo xaaliban dañuy xasaf alif gi ko xëccoon mu def ma, amma yatasaaluun. Mu li fi nekkoon mooy maa, ilaama, ñu ne ilaama ba kañ, suaadu yow suaad, laa tasiliina doo jokko xabli sama buum. Yow suaad yaa ngi dagg, yaa ngi may dagg, doo jokk sama buum ba kañ? Wala tawina doo yërëm lii ñeel ma mimma ci li nga xam ne ulaaqi danaa tase ak moom. Xam nga li baxru waafir la, mufaalatun wa bi mufaalatun il waafiru mise wa kaamilun li mutafailun yaxuz. Mufaalatun ila ma sua du laa tasili na xabli, mufaalatun mufaalatun mufaal. Wala tawi mufaaltun na lii mimma mufaaltun ulaaqi mufaal. Sabartu muñ naa alayki ci yow, maa ngi lay muñal xatta ila ba noteef na sabri sama muñ. Wa kaadat xaw na tabluqu di jot ar ruuxu ruuxu gi at taraaqi dendi baat ba. Muñ naa ba sama muñukaay jeex, ila sabri not nañ sama muñ, mënatuma muñ. Sama ruuxu xaw naa génn ba àgg ci sama siriti baat. Di junjul alxuraan di wax kalla ida balagati taraqiya, ida balagat bu jotee moom ruuxu gi génn, nit ki di sukuraat, ruuxu gi di génn ba àgg ca doq ga, ida balagati taraqiya wa qiila man raaq, ñuy laajte ana ku ko mën a faj, ku ko mën a mocc. Waxaa yëgal ne ana man tey qad azamtu dogu naa ala intisaafin, tey daal dama dogu ci intisaaf, mooy jox dëgg-dëgg. Waaw, mooy jëflanteeg nit ki ci ak dëgg, ci ak maandu, mooy intisaaf. Usaaqi danaa nandal fii ci moom xilli sama xarit, maa la nga xam ne yusaaqi dana ma ko nandal. Fa in wasla ndem ak jokk aladu moo gën a neex bii ci moom fa waslun, wa in sarma ndem ak dogu moo dàq fa sarmun ak dogu. Bu ma jokkee ma jokk ko, bu ma dogee ma dog ko. Kattalaaqi dog goo xam ne kattalaaqi day mel ni fase, kattalaaqi day mel ni fase. Waaw, léegi nag lii la wax moom suñu waykat bi nag, coow li commencé. Lu tax mu jàng fa in waslan fa waslun, nasab bee rafaa bi, wa in sarman fa sarmun. Ñii naan waaw daa waroon rafaa ñaar yëpp, ñii naan déet daa waroon nasab ñaar yëpp, ñii naan lim def baax na wala baaxul.
Qaala Alxaaris nee na fastafham naa ñu laaj alaabisa aji fo bil masaani ci buumi koraay yi, buumi xalam yi. Lima ana lan moo tax nasaba mu nasab al wasla al awal bu njëkk bi, baatu waslu bu njëkk bi, lu tax mu nasab ko, wa rafaa mu rafaa assaani aji ñaareel ba, lu tax mu ne fa in waslan fa waslun wa in sarman fa sarmun. Biñ ko laajee lool fa aqsama mu gëñ bi turbati abawayhi ci suufu ñaari way juram, ne moom day laqad nataqa wax na Bi ma ca la nga xam ne ixtaarahu tànn na ko Siibawayhi. Anami i'raab yi bëri na, waaye ba ci gën a rafet bi Siibawayhi tànn ne na moom la indi. Waxin wi nag daa niroog li ñuy wax naan al mar'u majziyun bi amali, nit dañ koy fay jëfam, in xayran fa xayrun wa in charran fa charrun. Bu defee lu baax ñu fay ko lu baax, bu defee lu bon ñu fay ko lu bon. In xayran bi nasbi fa xayrun bi rafi. Waaw, waxin wi moo in waslan fa waslun wala in sarman fa sarmun benn la. Dafa nangu ñeenti anami i'rab, te mooy benn baa ngi nii nga nasab baat bu njëkk bi, rafa bu ñaareel ba. Bu boobaa in xayran fa xayrun, yaani in kaana amaluhu xayran, day nekk xabar ci kaana juñ xasaf xasafaale isim ba. Fa jazaauhu xayrun, bu ñaareel bi nekk xabar ci mubtada bu ñu xasaf moom. Kon boo waxee in xayran fa xayrun, xamal ne xayran xabaru kaana juñ xasaf la. Fa xayrun nag xabar la ci mubtada bu ñu xasaf. Loolu mooy in sarman fa sarmun wala in waslan fa waslun. Boobu mooy bi ci gën a baax, mooy bi Siibawayhi tànn. Xam nga wax waaw, daga noon na it nga nasab ñaar yëpp ne in xayran fa xayran wa in charran fa charran. Waaw, bu boobaa in kaana amaluhu xayran fa huwa yujza, def na ko fay mu na boo muy naay faalam xayran. Boo nasaboon ñaar yooyu in xayran fa xayran, yaani in kaana amaluhu xayran fa huwa yujza xayran wa in kaana amaluhu charran fa huwa yujza charran. Waaw, bu njëkk bi day nekk xabaru kaana moo ko nasab, bu ñaareel bi nekk maf'ul bihi gannaaw boo indee fi'lu ak naayib. Ñetteel ba mooy nga rafaa ñaar yëpp ne in xayrun fa xayrun wa in charrun fa charrun. Bu boobaa day yor maanaam in kaana fi amalihi xayrun. Bu boobaa xayrun isim lay nekk, ismu kaana. In kaana fi amalihi xayrun, léegi jaar majruur bi nga jiital nekk xabaru kaana bi, moo tax nga rafaa ko fa jazaauhu xayrun. Wa in kaana fi amalihi charrun fa jazaauhu charrun. Loolu it boo ko waxee woon noonu ba tey mu dagan. Ñeenteel bi moo ci des mooy nga rafaa bu njëkk ba ne in xayrun fa xayran, in xayrun fa xayran moom moo ci gën a doy di mooy sabaanu ba njëkkoon wax. Ok, waa in xayrun yaani in kaana fi amalihi xayrun fa huwa yujza xayran, noonu nga koy nattalee. Moo tax mu ne moom bi mu waxee in waslan fa waslun, laqad nataqa tudd na bi ma la nga xam ne ixtaaruhu tànn na ko Siibawayhi, muy nasab bu njëkk rafaa bu ñaareel. Day nekk xabar ci kaana buñ xasaf ak ismam bii nga rafaa nekk xabaru mubtada. Fa tashaabat mu def ay cël yu bari xëy na itam ca jamono jooja aaraawul jame xalaati mbooloo ma seen xalaat jóg wuute lool ay yoon yu wuute fii tajwiidi nasbi ci daganal nasab gi wa rafi ak rafaa gi. Fa qaalat firqatun, am kuréel bu ne rafuhuma rafaa ñaar yëpp huwa sawaab mooy jub. Wa qaalat taifatun, beneen kuréel ne laa yajuuzu dagan fii maa ci ñaar yëpp illal intisaab ndare nasab. Wastabxama lëmu ala aqarina ci ñeneen aljawaab tontu. Wastaara tàkk baynahum seen diggante al istiqaabu coow la. Wax ji bëri lool ñuy werante ci loo xam ne jaru ko, ndax ñoom ñëpp wax nañ dëgg. Nit ñi léeg-léeg ñuy coow rawat na ci masala yi, ci mbiri diine yi, werante yu rëy di ca noono te sa dëgg-dëgg ñoom ñëpp la ñuy wax lu wér la. Waaw, maanaam gàtt xam-xam mooy tax yow benn anam bii nga xam ne bii dong moo wér, leneen lu dul lii rek wérut. Fekk keneen it xam na la leen jàppee ko noonu moom it du ngeen mas a juboo, te fekk yéen ñaar ñëpp ngeen wax dëgg la. Gis nga ñii bu ñuy werante ci ndax dañoo war a rafaa ñaari wala dañoo war a nasab ñaari, te gis nga ne rafaa ñaari baax na, nasab ñaari baax na, rafaa bu njëkk nasab bu ñaareel baax na, nasab bu njëkk rafaa bu ñaareel baax na. Wa dalika alwaaxilu aji sataxlu jooja yubdi ma ngay feeñal ibtisaama di maarifa muuñuk boroom xam.
Wa in lam yafux, doonte tuddul bi binti shafa ci doomi tuñ, maanaam doonte waxul dara, ma ngi ñuy muñ muñu koo xam ne daal li ñuy wax xam nañ ko lool. Xatta ida sakanat, ba dal, azamajiru jajji ya, kàddu yay jajji nit ña. Zamjara nag moo doon sabu gaynde, moom lañ jox azamajir. Wa samata noppi almasjuuru ku ñuy jajji ka, wa zaajiru ak aji jajji ja. Ba ñëpp noppee, xaala mu ne yaa qawmi ana unabbiukum bi tawilihi fa arsilun. Ana man unabbiukum, maa leen di xabaar, bi tawilihi ci tawilam. Wa umayizu maay ràññale saxiixal qawli aji wéri wax min alilihi ci aji ràggam. Innahu nag luy mbir tey mbir mooy lay juuzu dana dagan rafxul waslayni, rafa ñaari waslu yëpp, wa nasbuhuma ak nasab ñaar yëpp. Wal muxaayaratu ak juuyele baynahuma seen diggante fil i'raabi ci i'raab ba tey dagan na. Wa dalik loolu bi xasabi ixtilaafi al idmaar nekk na ci kem wuuteeg nëbbu ga, wa taqdiri al maxduufi ak nattale la ñuy xasaf fi hadal midmaar ci bi la lef. Bi mu waxee lii, ñenn ñi d'accord, ñenn ña weddi ko. Fa farata jiitu min al jamaata ci mbooloo ma ifraatun ak ëppal fii mumaaraatihi ci warante ak moom, wan qiraatun ak nosu ila mubaaraatihi jëm ci rawante ak moom. Fa qaal mu ne waaw, amma ida daawtum, ndaal yéen woote ngeen, comme da ngeen maa woo ci nazali wàccal ñu xeex, da ngeen a fas yéene léewtoo ak man, wa talababtum ngeen poñewu lin nidaali ngir fettante, kaay leen ma cax leen. Fama kalimatun, ana luy baat boo xam ne hiya moom, in shi'tum bu leen neexee muy xarfun xaraf maxbubun buñ sopp, aw ismun wala muy ismu lima ngir la nga xam ne fii nekk na ca xarfun madd xalubun gu ñuy rat. Ana ban mooy baat boo xam ne bu la neexee muy xaraf, loolu mooy naam. Naam xarfu jawaab la, waaw, naam waaw. Waaye bu la neexee muy ismu nga ne naamun jur, jur gi ñuy rat bu fekkee bu jigéen bi la. Moo tax aw ismun lima fii xarfun mu xalub. Wa ayu ismin, ana ban ismu yataraddadu mooy dengi dengi bayna fardin diggante mufrad xaasimin bi aji takk wa jam'in ak jam'u mulaazimin bu taxoo. Baat boobu mooy ban? Saraawil. Saraawil gi firi tubay. Dafa am ñu ne jam'u la, mufrad ba moo doon sirwaalun tubay, ñu jam'u ko muy saraawil. Am ñu ne déedéet, baatu saraawil du jam'u, mufrad la, jam'u mooy sirwaalaatun. Kon day dengi dengi diggante nekk mufrad ak nekk jam'u. Kon saraawil lenn ci ulamaawu luxa dañuy jàpp ne mufrad la, di ko jam'u saraawilaat, saraawilaat. Waaw kay, yenn ulamaaw yi jàpp ne déedéet du mufrad, jam'u la, mufrad bi moo doon sirwaalun rek. Seetlu nga wax de. Moo tax mu ne ba bam ne day nekk mufrad xaasim ba ci takk, ndax tubay day takk ndigg la, wala boog mu nekk jam'u mulaazim ba ci takk, xawmaan day nekk mamnuu min sarfi, du soppeeku. Loolu la junj ci mulaazim gi ndax wasnu bi. Léegi mu ñëw ci ñetteelu caxam ne leen wa ayatuha, ana ban haa mooy boo xam ne idal taxaqat bu yéegee ci ab baat amaatat mu dañal asiqla diis ga, dana woyofal la diisoon, wa atlaqat mu boyal al muxtaqal la ñu yeewoon. Haa boobu mooy ban? Mooy haa gi ñu yéegal ci jamu, maanaam jamu siixatu muntaxal jumoo yi. Bu amee taa rek léegi day soppeeku. Xam nga siixatu muntaxal jumoo yi benn illa la bu taxaw taxawaayu ñaari illa, baat bu ko nekk rek day nekk mamnuu min sarfi. Xam nga li mu wax de. Waaw, lu mel ni sayraf dañ koy jamu sayaarif. Sayaarif xam nga mamnuu min sarf la, waaye bis bu amee taa de ñu sayaarifatun wala sayqal sayaaqil nga ne sayaaqilatun, taa gi day tax muy soppeeku, nga mën koo tanwin léegi, mën koo jar ak kasra. Te ba taa gi ñëwagul woon daa nekkoon mamnuu min sarfi, kenn du ko tanwin, kenn du ko jaree ak kasra, dañ ko daan jaree ak fatha. Xam nga li wax de. Mu ñëw ci beneen cax ne leen waaw, wa ayna tadxulu, ana fan lay duggee as siin? Fa taxsilu mu folli al aamila aji jëf ja min gayri an tujaamila, ci lu dul muy mujaamala, lu dul muy maslaa di naxante. Fan la siin di ñëwee folli aamil ba yàq jëfam? Waaw, loolu mooy kaana, kaana gi nga xam ne naaqas la, yarfaul isma wa yansibul xabar.
Bu fekkee xarfu tanfiis da koo jiitu, lu mel ne alima an sa yakunu, mu daara ba muy yakunu ñu yokkal ko siin muy sa yakunu. Alima an, alima xam na moom Yàlla, an na ko luy mbir te mbir, sa yakunu dana am minkum ci yéen marda way tawat. Alima xam na an na ko luy mbir te mbir, dafa nëbb foofu damiru sha'ni. Sa yakunu minkum marda, yakunu marda mooy faa'ilam rek, jeex na, soxlawul isim ak xabar ndax taam la fi. Waaw, léegi nag ni mu waxee siin gi moo ko folli ba dootul jëf, loolu lay laaj foofu. Mu ne wama mansuubun, ana lan mooy lu ñuy nasab abadan? Ana ban baat mooy boo xam ne foo ko fekk abadan dañ koy nasab ala zarf, mu nekk zaraf, laa yaxfiduhu du ko xafat siwaa xarfi lu dul benn xaraf rek. Loolu mooy inda, foo ko fekk zarfu la yunsab bil fatx. Bu ca min duggee nag muy min indi hi wala min indika, min indi Allah ak yu mel noonu, benn xaraf rek muy min moo koy jar. Seetlu nga baax de. Mu ñëw ci beneen laaj ne waaw, wa ayu mudaafin, ana ban mudaaf aqal la moo xët min ural idaafati ci buumi daafe. Ura mooy jamu urwa. Waxtalafa wuute xukmoo ateem bayna masain diggante ngoon wa xudwa ak xëy. Waaw, al xuduwu xuduwan wa ashiya mooy suba ngoon, xuduwan wa ashiyan. Arab day wax xuduwu, di wax al xudwa, di wax al gadaat, bil gadaati wal ashiyi. Baat boobu mooy ban nga xam ne moom dafa yàq, ndax mudaaf ilayhi daa nekk majruur, moom mu nekk mudaaf ilayhi ba noppi nekk mansuub. Loolu ban baat la? Mooy ladun. Waaw, maanaam ladun bu daafee xutwatan, ladun xutwatan, ladun gi mudaaf la, xutwatan mudaaf ilayhi, waaye teew lañ koy nasab mu nekk zarfu zaman. Ladun xutwatan, te lañ xamoon mooy mudaaf ilayhi day jar. Sel mu baax ladun, ladun baat bu topp ci gannaawam rek dangay nekk mudaaf ilayhi mu jar la, ba mu des xutwatan moom arab yi lañ naan ladun xutwatan, ladun xutwatan. Aywa. Wamal aamilu, an lan mooy aamil alladi ba nga xam ne yettasul day jokk aaxiroo mu jëm bi awali ci njëlbeenam, wa yamalu jëf makuusuhu luñ safaaneem misla amalihi kem jëfam. Lan mooy aamil boo xam ne boo ko wëlbatee commencé ci xaraf mujj ba la lam doon def rek lay def ba léegi. Loolu mooy yaa xarfu nidaa. Boo commencé woon ne ay ba tey xarfu nidaa la. Wa ayu aamilin, ana ban mooy aamil boo xam ne naibuhu aji wuutoom arxabu moo gën a yaatu wakran am tàgg, tàgg minhu ci moom tàggu picc. Wa azamu moo gën a màgg makran ci pexe, wa aksaru te moo gën a bari lillaahi ñeel Yàlla taala kawe na dikran ak tudd. Ana ban mooy aamil bi nga xam ne moom mooy ndey waaye dafa am naayib ba noppi nag naayib ba gën koo yaatu, alquran gën koo tudd, moom la ñuy gën a jëfandikoo. Loolu mooy baaul xasam. Baa mooy cosaan ci xarafi ngëñ yi, billaahi, uqsimu billaahi, wala bika la afalanna kada wa kada. Waaye nag gis nga waaw, ku ne xam ne waaw la ñuy gën di gëñee te naayibam la. Alquran li mu indi ci ay ngëñ, wal asri wa shamsi wal layli, waaw moo ci gën a bari. Xam nga li wax de. Wa fi ay mawtin, ana ci ban barab yi talbasu lay solee addukraanu góor ña baraaqian niswaan, burtu ngelu muy muraayu jigéen ñi. Ba noppi wa tabruzu di feeñ rabbaatul xijaali borom lam yi te mooy jigéen yi bi amaa'imi rijaal ci kaalay góor yi. Ana ban barab la góor di muuru comme jigéen, jigéen ñi daan takkaay lam kaalawu mel ni ay góor. Loolu li muy jubloo wax rek mooy wàllu adat. Adat mooy lim. Xam nga lim bu commencé salaasa gi firi ñett, la ca topp arbaa ñeent, ba ca ashara 10. Bu dee la ngay lim muzakkar la, danga koy defal taa ta'nis ko. Bu dee la ngay lim mu annas la, nga dindi taaga taskiir ko. Kon moom dafa safaanoo. Bu dee góor da ngay jigéenal, bu dee jigéen nga góoral. Loolu commencé ci salaasatun ba ca asharatun. Moo tax ngay jàng sabaa layaalin wa tamaniyata ayyaam. Waaw, parce que layaal jamu laylatun mu annas la. Sabaa ñu dindi taaga mu annas la, waaye baat bi da nga koy góoral. Samaniyata ayyaam, ayyaam jamu yawmun, yawmu muzakkar la, moo tax nga defal lim ba taa ne samaniyata. Loolu noonu la amee ci salaasa ba ca ashra.
Sallu baax. Kon mi ngi noonu, foofu mooy fi nga xamee ne góor ña dañuy muuru comme jigéen, jigéen ña kaalawu comme góor. Wa ayna yajib, ana fan lay waree xafdul maratibi, wattu daraja ya, alal madrubi, ci kuñ dóor ka, wa daaribi, ak aji dóor ja. Fan la ñuy war a wattoo martaba ya? Faa'il di jiitu toujours, maf'ul door ñëw, dootu dagan nga jaxase leen. Loolu mooy bu dee ñaari isim yu ràgg la, daraba Muusa Isa, kay faa'il rek moo mën a jiitu, waaye mënoo wax daraba Muusa Isa ne Isa mooy faa'il, mënta nekk. Comme bu doon isim bu wér la, bu la neexee jiital faa'il, bu la neexee mujjee ko, ndax bi rafaa dañu xam ne mooy faa'il, ba nasab ñu xam ne mooy maf'ul. Waaye comme bu ràgg bi la, ñaar yëpp ràgg, mandargaam rafaa wala nasab mënut caa feeñ, faw rek faa'il ay jiitu, maf'ul mujj. Wa masmun, ana lan mooy ismu boo xam ne laa yu'rafu, defu xam ko, illa bistidaafati kalimatayni, lu dul sàkkoo daafal ñaari baat, awel iqtisaaru, wala gàttañ lu minhu ci moom, xalaa xarfayni, ci ñaari xaraf. Waaw, wa fi wad'ihi, nekk na ci tërëm, wa fi wad'ihi, nekk na ci tërëm, al awwal, bu njëkk ba, iltizaamun, ak warlu. Wa fi saani, nekk na ci bu ñaareel ba, ilzaamun, ak waral. Lan mooy ismu boo xam ne moom faw nga, maanaam duñ ko mën a xam lu may danga ko dolli beneen baat muy ñaari baat, wala boog nga gàttañ lu def ko muy ñaari xaraf dong. Te boo boolee ñaari baat ya day yor maanaam iltizaam. Bu dee benn baat la, maanaam ñaari xaraf la, day yor maanaam ilzaam ak war. Isim bi muy laaj mooy lu mel ni mëx. Mëx bu dee ñaari xaraf la, mëx dangaa waral nit ki ne ko fegul, noppil. Waaw, mëx mooy fegul. Waaw, léegi nag wala nga ne mëx ma, bu boobaa charte la, charte la, day ànd ak iltizam, bu nangamee ma nangam, muy ak warlu. Wama wasfun, ana lan mooy sifa boo xam ne ida urdifa, buñ ko tofalee bi nuun, naqasa, wàññeeku, saaxiboo, boromam, fil uyuni, ca bët ya, wa quyuma, xaymaaf ko, bi duuni, ci yées, wa xaraja, mu génn, mina zabun, ci client ya, wa taarada, mu gaarlu, lil xuuni, ñeel ak doyadi. Lan mooy baat boo xam ne buñ ca yokkee nuun rek borom daa fooroon waaye léegi day suufee lool? Loolu mooy dayfun gi firi gan. Boo ca yokkee ak nun muy dayfanun, ab xaaraankat. Gan dafa foor, ñu war koo teral, war koo berndel, war koo fonk. Amma dayfanun, kii ñëw di xaarante kenn woowu ko nag, moom safaan ba la. Mu ne fa haadi li 12, 12 la, masalatan, ci masala, wafqa adadikum, dëppoo ak seen lim, yéen 12 ngeen, fukki ca ak ñaar ngeen. Wa zinata ladadikum mooy mandaxam seen xottant. Al ladat mooy xuloo bu tar. Waaw, ni ngeen xuloo ak man rek, li ngeen taralee seen xuloo rek, cax yu toll noonu laa leen jox. Maanaam bu xuloo bi gënoon a métti it, ma jox leen cax yu gën a jafe, bu gënoon a woyof tuuti it, ma jox leen yu gën a yomb rek. Walaw zidtum, bu ngeen dolli woon, zidna, ñu dolli. Wa in udtum, bu ngeen delloo, bu ngeen ko defaayee te udna, ñu dolli, ñu dellu, ñun ñu dellu. Qaal, wax na al muxbiru, aja xabaar ji, bi hadihi al xikaaya, nett lii, nee na fa warada, rot na, alaynaa, ci ñun, min axaajihi, ci ay caxam, allaati, ya nga xam ne xaalat, tiitle nañ, lamman xaalat, bañ jooroo. Rot na maa loo xam ne xaalat, gëlëm na, laxoo, ñeel ko, alafkaaru, xalaat ya, waxaalat, te yàcc nañ, mooy mënuñoo jur, xalaat yi mënuñoo génnee dara. Falamma ajazana, bi nga xamee ne lottal nañu, al awmu, feey, fii baxri yi, ci géejam gi, wastaslamat, wommatu, tamaimuna, suñuy gàllaaj, li sexri yi, jëm ci njabaram. Tamaim mooy jamu tamima ja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne man allaqa tamimatan fala atamma allahu lah, man allaqa tamimatan faqad ashrak. Waaw kay, tamaim moom lañ ko jamoon. Léegi suñuy gàllaaj womat nañ li sexri jëm ci njabaram, xam nañ ne daal kii du suñ morom. Ca jamono jooja adal naa lañ jeng min istisqaali ruya, tukkee ci diislu gis, laxoo, ñeel ko, ilastinzaali riwaaya, jëm ci sàkkoo wàccee ak nettali anhu. Léegi dañoo bëgg mu ñuy jàngal. Wa min ba'yi tabarrum, ñu jeng jugee ci bewuk yokkat, bihi, ci moom, ila ibtigaai taallum, jëm ci sàkkoo xam lu, minhu. Fa qaal, mu ne wallazi, maa ngi gën ci Yàlla moo xam ne nazala, moo wàccee, an naxwa fil kalaami, ci waxi arab, Manzilatal melxi, wàccuwaayu xorom, fi taami, ci ñam. Waaye nag waxaaja boobu mu yiir naxwu an basairi taxaam, walis gis-gisi way dofe yi. Waaw, naxwu du ñëpp koy xam, ku nërtu am xam-xam du xam naxwu. Laa analtukum, duma leen may maraaman ak càkkuteef, wala shafaytu, duma saafara, lakum, ñeel leen, xaraaman, naqar. Aw tuqawila nii, aw tuqawila nii, lu dul daf maa may kullu yadin, bépp loxo, wa yaxtasa nii, jagleel ma, kullun, képp, minkum, ci yéen, bi yadin, ci ab xéewal. Waaw, gis nga ni mu gënee Yàlla mi wàccee naxwu fil kalaam manzilatal milh fi taam. Loolu tashbih la boo xam ne du mutlaq. Ñam yi am na ci yoo xam ne mën nga woo jëfandikoo doonte xorom demu ca. Waaye naxwu nag moom ci waxe arab kenn mënta wax arab yu wér wala nga bind ko te mu xamoo naxwu. Ni xorom demee ci ñam, ni naxwu demee ci kalaama ko gën a foor. Falam yabqa, nee na desul, fi jamaati, ci mbooloo ma, illaa man, dare koo xam ne azana, wommatu na, li xukmi, jëm ci àtteem bi, wa nabaza, mu sànni, ilay, jëm ci moom, xubata kummihi, denc ak loxol mbubam, maanaam lu mu dencoon ci poosam. Waaw, kum mu day firi loxol mbubu, waaye poos lañ ciy jublu. Falamma xasalat, ba mu amee, taxta wikaayihi, ci ron takkaayam, adrama, taal na, soxlata zakaayihi, tàkk-tàkk ñaw kam ak ñëwam. Wan nañu ne moom ku ñaw la, mu firul ni tax yëpp 12. Fa kashafa, mu wuññi, xiina idin, xan asraari alxaasi yi, wali secret yi caxam ya, wa badaa'i ijaaz yi, ak way yéeme lottalam. Wuññi na ca maa loo xam ne jalaa xëcc na bii ci moom sadaala asaani, xoomaa gi xel ya, nàmm na ci xel yi xoomaagoon, wa jalla, mu feeñal, matlaxu, fenkam bi nuuril burhaan, ci leerug lay. Qaala raawi Xaaris nee na fahim naa, ñu gëlëm, min haama xiina fahim naa, waxtu wañ déggee. Fahim naa faagi fasiyaatu kalaam la, da ngaan haama yahiimu himtu, comme mbooloo lañ mu ne him naa, gëlëm nañ. Xiina fahim naa bii nag fahima gi nga xam ne rek. Wa ajib naa, ñu yéemu, is ba nga xamee ne ujib naa, tontoof nañu, wa nadim naa, ñu réccu, alaama, ca la nga xam ne nadda, rëcc na, min naa, ci ñun. Wa aqas naa, ñu commencé, naxtasiru, di doglu ngante, ilayhi i'tidaar al akyaas, kam doglu ngante way ñaw ya. Wa nu'ridu, wala wa nu'ridu, ñuy gaaral, alayhi, ci moom, irtidaa al kaas, nampu kaas bi, ñu bëgg ko jox kaas bi pour mu naan kaasu sàngara. Fa qaala, mu ne ah, li day ma'rabun, xaajo la, waaye laa xafaa wax du ak teral. Ma'raba, al ma'rabatu wala al ma'rabu, ñaari baat yi dañoo maanaam al irba muy xaajo. Arab yi day wax ma'rabun laa xafaa wax. Waaw, yow amoo benn yéene ci teral ma wala defal ma dara, da nga am soxla ci man rek tax nga bëgg maa teral nii, waaye gëmoo ko. Muy mu lébal leen leboo ne leen wa mashrabun, te lii sax ak naan goo xam ne lam yabqa, desetul, la ñel ko, indi fi man xalaawatun, benn neex, man bàyyi naa ko. Fa atal naa, ñu guddal, muraawadatuhu, ak sàkkoom, di ko sàkku mu naan. Wawaale naa, ñu méngale, muhaawadatuhu, ak baamtoom, saa bu bañee ñu joxaat ko ba mujj. Fa shamaqa, mu fokki, bi an fii, ci bakkanam, salafan, ngir jeng wala ngir rëy rëylu. Mu funkil bakkanam nooyu nooyu gu am doole. Wa naa, mu sore, bi jaani bi, ci wàllam, anafan, ngir jombulu. Wa an sada, mu saddali. Mu ne nahaaniya, tere na ma, ashay bu béjaaw, amma, walis lépp loo xam ne fii nekk na ca afraax yi, samay mbégte. Fa kayfa ajmau, naka laay boolante, bayna raaxi, diggante tenq bi, war raaxi, ak ñollu muy sàngara. Loolu baxru basit la, mustafilun failun. Wa hal yajuuzu, ma ndax dana dagan, istibaax yi, sama ndekkee sàngara, min muattaqatin, ci sàngara suñ piireel, waqad anaara, te fekk leeral na, machibu raasi, béjaaw bopp bi, isbaax yi, sama suba, bijaaw bi feeñ na ci sama biir kawar gi ba weexal ko. Alaytu, gëñoon naa ne laa xaamarat nii, dootul jaxasoog man, dootul jaxasoog sama xel, alxamru, sàngara, maa aliqat, feeg aju na, ruuxi bi jismi, feeg sama ruux ngi aju sama yaram, wa alfaaz yi, feeg samay baat ngi aju, bi ifsaaxi, ci sama leeral. Gëñoon naa ne wala tasar du woddu lii ñeel ma yadun, ab loxo, bi kaasaati sulaaf, ci kaasi ñollu. Wala ajaltu, du ma wëndeel, xidaax yi, samay bant fett, bay na aqdaax yi, diggante bant fett, dootuma carte it. Gëñoon naa ne bàyyi naa sàngara, bàyyi naa carte. Wala saraftu, duma soppi, hammi, sama yitte, ila sirfin, jëm ci sàngara su sell, mushashaatin, bu ñu piireel, sàngara su njar bam pire. Wala roxtu, duma gontu, murtaaxan, di kuñ sigreloo, ila raaxi, jëm ci ñollu. Wala nazamtu, dootuma nos, Chamli sama mbooloo ala mashmulatin ci ñollu mashmula ba tey ci turu sàngara la bokk abadan. Wala xtar dootuma tànn nadd maanaam aji naanaale, dootuma am xarit si wasaaxin dare kuy wuri mooy ku dul mandi. Maxaa farna almashibu bejaaw miraaxi sama sigre xiina xatta jamono jëm dee moom bejaaw ala rasi fa abxit yéemal ak bañ bihi ci moom min kaatibin ci aji bind maaxi aji far. Walaaxa feeñ na moom bejaaw yalxaa di yedd ala jarri sama diri alxinaana gog ba ilaa malhan jëm ci fowukaay malha muy jamu malaahi fa soxan sori lak sori loo ñel ko min laaxin ci aji feeñ laaxi aji yedd. Walaw la xawtu bu ma fowoon wa faw di te fekk sama jubbu bopp bi shaayibun aji bejjaaw la laqaba kon dana fay misbaaxi sama làmp bayna masaabiixi diggante làmp yi min xassaan. Maa ngi màgge bay bejjaaw nii bu ma doon fo di naan sàngaraaka carte sama làmp dana fay ci biir waa xassaan yi, kenn dootuma jox cër. Xawmun nit lañ ñoo xam ne sajaayaahum seeni jikko mooy tawxiiru dayfihim fonk seen gan. Wa shaybu te bejjaaw dayfun gan la loxoo ñeel na ko a tawxiiru wekk yaa saaxi yow sama àndo. Fii la yem. Su ma innoo topp naka moom nag insaaba yolleku na insiyaabal aymi kem yolleekuk jaan ja wa aj fala mu cal daw ijfaalal xaymi kem calug niir. Xaaris ne fa alimtu ma xam annoo siraaju saruuj, ma xam ne kii daal lampub saruuj bala wa badru adab mooy weeru adab alladi ba nga xam ne yejtaabu dana dog alburuuja ngunu ya. Wa kaana nekk xusaara sunu mujj a taxaruq lakk am lu ñu naqari bay lakk li bu'di ngir ak sureem wa tafaruqa ak tàqalikoo min ba'di gannaawam. Maqaam bi jeex.